Mansour Faye, gorop Macky Sall bi nekkoon ministre ci gouvernement am, tey jii day dem kaso, fa lay fanaane nag ginnaaw bi ñu ko dégloo ba noppi. Waa Haute Cour de justice, commission d'instruction bi moom nag moo wax ni daal am na xaalis bu leerul ci rapport Cour des comptes ba la mu waxoon ca ceeb ba ñu jëndoon ca jamonoy Covid ba ci la ñu ko yóbbu nag. Waaye avocat am di maître Alhaji Amadou Sall dafa jàpp ni nag amul lenn loo xam ni jaadu na ci dem googu muy dem kaso, rawatina nag ngant li ñu leen jox bi ñu bëggee def cautionnement ngir mën a daal di ñibbi wàcc fa xaalis ba. Ñu déglu ko moom Alhaji Amadou Sall ci micro Boubacar Dieng.
Lu am dañ koy wax. Mansour Faye deful dara, yëgul tinil, lenn la def, te la muy def nag du moo ko tey, Yàllaa ko def. Mi ngi tudd Mansour, sant Faye. Marème Faye mooy magam, Macky Sall mooy gorom. Ñu ngi wut Macky Sall, mënuñu ko jot, jotuñu ko. Ñu ngi wut magam, jotuñu ko. Ñu ne ndegam nag jotuñu goro bi, jotuñu mag ji, moom lañ ko téye. Ñun loolu la ñu gis, gisuñu leneen lu dul loolu, ndax amul benn yoon boo xam ne bi lee ñu wax ne moo ko def, moo ko def. Indi wuñ ci benn firnde. Ba pare moom ci boppam ak ay avocat dañu indi kayit yëpp ñu wane ko pour que Sénégal yi xam ndegam lu ñuy wax ay léeb la wala ay lippoon la. Ñun li ñu bind, ñun avocat yi li ñu bind, dinañu ko jël jébbal ko journaliste yi, journaliste yi jottali leen ko ba kar ba Sénégalais bu ci nekk mën ko liir, mën ko jàng, mën ko xayma, mën ko jàngat. Su boobaa kenn ku ci nekk dina xam ne que Mansour Faye dañ ko tàppel, tàppel nañ ko, jàpp nañ ko, tooñ nañ ko. Tey jii ñiy topp, tey jii ñi koy topp jàpp ko, def ko doole, nañu xam ne dara te ay avocat Mansour Faye ñoom lu mu leen jaral ñun def ñu ko jaral, waaye ñun nag lim ñu ko jaral ci yoon la, duñu def dara lu dul ci yoon. Fépp foo xam ne fi dinañu ko xeex, lépp loo xam dinañu ko xeex, dina ci ànd ak fulla, dina ci ànd ak xarañ, dina ci ànd ak fit ak jom, dinañu ko def.
Maître Alhaji Amadou Sall, kenn ci avocat yi Mansour Faye. Moom nag am na beneen ministre Macky Sall bu ko jiitu foofee ca kaso ba di Moustapha Diop, moom mooy maire Louga. Waaye waa Pastef ya nekk ca Louga googee nee nañu nañ ko foofu wàcce benn yoon, bu ko defee samp fa délégation spéciale, ñooñu yore mairie ba di doxal. Ñu bëgg itam ñu auditer mairie bi, rawatina suuf si ak ni ñu ko séddalee pàkk yi. Dañ ciy déglu coordonnateur commune ba di Ndiak Sarr ci micro Nafissatou Ndiaye.
Comme Louga moo ñu ñor, Louga ñu tax a jóg, on demande au ministre des collectivités locales et au premier ministre de mettre la mairie de Louga sous délégation spéciale afin de protéger les Lougatois et afin de mettre de l'ordre dans cette mairie. Le maire Moustapha Diop moom lañ ko dénk, mais nekkam Louga doonoon na lu raar lool. Am na ay jamono sax yenn kayit suñ ko waree signé dañ koy yóbbu ba Dakar mu signé ko ñu indiwaat ko. Dafa am ñu mu bàyyi woon fii, délégué leen ko, ñooñu ñoo yoroon mairie bi. Ñooñu nag ni ñu yore woon mairie bi umpul benn Lougatois. Yéen ñëpp gis ngeen le foncier de Louga ni mu fi demee, muy suuf si. Louga dañoo caxat caxatee suuf si yëpp. Commune bu toll ni Louga, suñ la ne actuellement suuf desatu fi, war nañu poser wu des questions. Du ma cité yu bëri, mais bi ci mujj mooy montagne extension. Ñi fi nekk ñoo ko nar a wuutu, te ñooñu bradage caxat caxatee suufu Louga bii am ñoo ko def, boole ci am incompétence notoire bu am.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Mbaye Sarr seen Carrefour moom taax mi daanu démb ca Touba R+3 boo xamante ne nii nee na fayoon na 60 million entrepreneur bi ko waroon a tabax, te bëggoon lu wér rek moo taxoon moom ci boppam moo jënd ciment bi, jënd fer bi, jënd matériel bi ciy dem yépp ngir bëgg am lu wér. Mu ni itam ki mu doon tabax loo xam na ko ci yàgg mën a tabax lu baax, ndax am nay banque ak lycée yoo xam ne moo ko fi tabax. Mu ci doon janoo ak lenn ci nattangoo yi tey ji sunu ndaw foofee ca ndaje ma, Omar Mbow.
Ki moom immeuble bi nga xamante ni dafa daanu fale ca Touba, nu metti la nekk di dundee accident bi. Mbay Sarr ne biñ ko noosee nouvelle bi ba léegi gëmmul nelawul, ci ab nakaru xol bile homme d'affaires di jaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu ci immeuble bi.
Ba léegi lekkuma naanuma, ndax nit ku dee dafa doy waar. Ku ca gaañu rek maa ngi jaale say mbokk, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla xare àjjana.
Ginnaaw loole nag, Mbay Sarr tontu ñi nga xamante ni dañuy ŋaññ doxalinam, nekkoon deful ay moyens yu war ngir rek taxawal bile immeuble.
Man nag Yàlla dafa ma dimbali, bëgguma jox rek entrepreneur liggéey muy jënd matériel bu ko neex di ko def ci chantier yi. Mënuma noo bëggee, man ko damaa bëgg nga wax ma looy liggéey, nooy liggéeyee bâtiment yi.
Te lépp luy matériel bu jëm ci bâtiment bi munu may ci. Munu ma léegi kon defaloon na ma ni ma danga may fay lu mat 70 millions. Ma ne ko loolu bare na. Maa ngi moom ba ci 60 millions, ma d'accord. Ma jox ko avance. Ma ne ko nag ciment bi may liggéeyee man du ma liggéey 32 5, ndax ko mam na ciment bu gën a qualité muy 42 5, boobu rek lay jënd. Mun ma boobu de seer na. Ma ne ko waa, mais comme maa koy jënd, bul ci wax, baal ma jënd ko.
Njiitu directeur général bu Sénécartour dellu itam di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo ko doon tabaxal.
Gis naa ko mu liggéey lycée bi ci Tokor bi, lycée boobu moo ko tabax. Boo demee 28, am na benn immeuble boo xam ne moo ko fa def, benn banque, liggéey ba rafet na lool. Dakar am na immeuble yu mu fi tabax, chantier yu mu fi tabax yëpp, wax dëgg Yàlla liggéey bi respecté na tous les normes, respecté na. Loolu moo ma ca dugal. Bi ma ko wooyee ni ko dama am lu ma bëgg a taxawal Touba, bi ma laajee ñëpp ñi ma war a laaj, ñëpp ni ma amul problème, mooy Afribat. Entreprise bi mi ngi tudd Afribat.
Ci gàttal daal, ki moom immeuble bi nga xamante ni dafa daanu fale ca Touba nekkoon mbiru Yàlla la. Mbaye Sarr nag jeexal point de presse am rek ngir jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké.
Jërëjëf Omar Mbow. Coowal suuf ca Richard Toll, gannaaw ba nga xamee ne nag ñenn ñi joxar bi woon nañu baaraamu tuuma jëme ko ci Khalil Diop, ñu ngi leen ko doon dégtal fii ci fan yële. Waa maire bi nag ñoom ñoo waxoon ni moomul pàkk ba nga xam ne moom lay xëccoo, waaye nag moom daal dinay wax ni nag indi ay leeral kon ci pàkk bi ak la ñu fa war a def ngir jox ko waa ONAS. Dañuy déglu Papis Ba, porte-parole et conseiller, ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Terrain bi ñuy wax dafa am ay jamono ci eeru Khalifa Ndaw bi muy nekk maire, pour mën a évacuer eau de pluie Richard Toll, l'État avait besoin d'un site. Site boobu tey moom la utiliser pour def si pompage ba nga xam ne ONAS moo koy jiite. Site boobu fu ñu ko bëggoon, Khalil Diop si boppam moom moo ko moomoon. Léegi état bi discuter Khalil Diop, Khalil Diop jox ko terrain bi, état bi en contrepartie jox ko terrain bi tey ñuy wax. Terrain bi en question bu nekk en question tey, c'est pas un terrain ba nga xam ni si domaine municipalité bi la bokk. Terrain bi domaine état la bokk. Khalil moom mi moom terrain ni terrain bi comme que mu ngi nar a yàqu suñu loxo te mu ngi ko moomoon boobu léegi bàyyi ko au service de la population. Mu ni tey nag dinaa saisir terrain bi pour liggéey ci, pour au moins population de Richard Toll gis ci seen bopp. Jamono bi ñu toll tey ak nguur gu bees bu nekk pouvoir, je crois que Khalil bu moomuloon terrain bi du bàyyi ba jamono ji mu koy yëngalaat. Maintenant comme que il s'agit de Khalil, mën nañ ko def une arme de guerre. Affaire bi ñuy def nii dara la ko lu dul politique. Terrain bi Khalil moo ko moom, mu tekk ci ay kayit yu leer nañ. Khalil Diop du wax ak Mamadou Ciss. Kii c'est un message d'avertissement di ko wan ni kii bëgg ko xamal ni qu'il arrête ça. La population a compris que dañ leen di jéem a dugal ci ay guute nga xam dañu koy. Le terrain appartient à Khalil, ngute keneen di fop ay gàkk-gàkk di ko teg ci noddu Khalil Diop. Khalil Diop ne mérite pas ça. Sera devant eux que projet bi par A ou par B dana ko mettre sur pied. Richard Toll dañ si gis boppam incha allah.
Toll nañ ci juróom benn kuréel yoo xamante ne nii jaaxle ci ñiy dem kaso ndax fausse nouvelle di fa tëdd ci jamonoy Diomaye Faye ji moo leen tax a jóg ba bind ab lettre. Bokk na ci Africa Jom, Y'en a marre, RADDHO, Ligue sénégalaise, article 19, Africtiviste ak Appel. Ñoom ñëpp nag li ñu bëgg mooy ñu soppi article 255 bu code pénal. Ñu wax ni nag li ciy tëdd ci kaso bi fi mu ne nii nag bëri na lool, ba tax nag ñu war koo soppi. Abdou Aziz Cissé mooy chargé plaidoyer Africtiviste, ñu teewlu ko ci.
Article 19, Africa Jom ak Ligue sénégalaise de Amnesty, ñun ñëpp pour ñaax ñi ñu jiite ne article 255 bi nekk ci code pénal, article la boo xamante ne dañ ko war a changer, dañ ko war a réformer pour xalaat teg ay daan yoo xamante ne du rek jàpp nit ki tëj prison, parce que gis nañ ñu bëri ñu jàpp dernièrement, comme ku mel ne Abdou Nguer, ku mel ne Assane Diouf, au lieu que ñu yóbbu leen flagrant délit, dañ leen yóbbu instruction, alors que loolu du yoon te représenté wuñ benn menace pour la société. Donc article boobu article la boo xamante ne c'est un article un peu liberticide, parce que mi ngi daté de l'époque postcoloniale, maanaam bi ñu amee suñu indépendance tout juste 10 ans après wala 15 ans après ci lañ teg article boobu noonu, alors que boobu ba léegi ay coppeeku am na, àdduna bi évolué na, donc changement war na am par rapport ak article boobu noonu. Par exemple article boobu buñ la ci jàppee mën nañ laa tëj lu mat 1 wala 3 at, mën nañ laa amende aussi lu mat ci 100 000 wala 500 000. Nekkul ni nit ñëpp ñoo am moyen yooyu pour mën a faire face, donc dafa disproportionné par rapport ak population. Donc loolu moo tax ñu demander à ce que ñu réformer article boobu, ñu changer article boobu, ñu changer disposition juridique yi nga xamante ne day empêcher nit ñi ñu wax li ñu xalaat dans le cadre de la loi. Kenn waxul ñu bàyyi nit ñi wax leen neex, waaye aussi ñu def loo ñu teg ay daan yoo xamante ne day proportionné ak nit ñi li nga xamante ne moom la, ndax démocratie mi ngi am ci espace civique bu ubbeeku, espace civique bu Pluralisme xam ne nit ñi dinañ mën a wax li ñu xalaat ci cadre loi sans pour autant bu ñuy wax ñu tiit ne dañ leen di jàpp. Sénégal pour ñun dépassé na foofu. Donc suñuy loi, suñuy texte dafa war a évoluer avec le temps.
Liberté de presse boobu la CDEPS wax ne bu jëmee ci dialogue ba moom la fa yóbbaale. Ñu ni dinañu yónnee délégation gannaaw suba ak jàmm lay doon ci àllarba ji. Ñu ni ci TDR yi li ñu wax mooy lépp lu jëm ci wax sa xalaat ci ay teggin te dara du ci mujj nag moom ak code de la presse bi yuñ ci war a soppi ak code pénal bi ak code de procédure pénale bi. Yooyu la ñu wax ne nag moom la ñuy yóbbu foofee ca dialogue ba. Parti yi nga xamante ni dinañu dem ca dialogue boobee nag gannaaw suba ak jàmm incha allah di gën a bari fi mu ne nii nag bokk ci waa PDS, waa parti FOR, waa Taxaw bu Khalifa Sall. Ñoom ñëpp nee nañu dañuy wuy ji. Am ci ñoo xam ne nee nañu bu ñu yemee, bu ñu demee du ñu yem rek ci ay waxi politique, dinañ ci dolli itam coowal koom-koom, nan la ñuy def ba Sénégal làqar ci ko ci Ibrahima Diame.
Waa Forces ouvertes pour la République et le travail bu Bara Ndiaye ak waa PDS ñoom fas yéene nañu wuyu ji dialogue bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote. Bara Ndiaye jiital FOR jàpp ne Sénégal réewu dialogue la te loolu lu am solo la.
Waaw, ñun dañuy wax ni danañ bokk ci dialogue bi ndax réew moom mënoo ni da nga koo bëgg am fa yéene ba pare président de la République wootee ni nañu waxtaan nga ni du ma dem. Loolu man gisewuma noonu.
Wante nag Bara Ndiaye di njiital FOR jàpp ne dialogue bi li warul yem rek ci mbirum politique, waaye war nañ ci waxtaane lu jëm ci wàllu koom.
Mais gëm nañ ni certaines réformes économiques majeures war nañ ko mën a waxtaane, mu am ci ay consensus yoo xam si bu ko gouvernement bi demee ba war ko mettre en œuvre, dina am ne serait-ce que l'accompagnement de secteur extrêmement important de la vie nationale.
Ginnaaw bi ñu jàngatee li nga xamante ni moom moo di terme de référence yi ak liñ fa war a waxtaane, waa PDS ñoom itam ne fas yéene nañu bokk ci waxtaan woowule. Bachir Diawara moom moo yore kàddu ku waa PDS.
Ñu jàpp ne nag Sénégal dafa musa am une tradition de dialogue. Boo jëlee exemple Parti démocratique sénégalais, président Abdoulaye Wade bi mu nekkee fii ci nguur gi def na presque 19 appels au dialogue national. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, ndaxte dialogue mooy moyen d'expression pour les acteurs politiques. Xëy na ci yeneen dëkk yi dañuy gis yeneen forme d'expression yoo xam ne c'est non conventionnel.
Ginnaaw waa FOR, waa PDS, waa Taxawu Sénégal ak yeneen mouvement, naka noonu ay responsable politique yu nga xamante ne bokkoon nañu ci nguuru Macky Sall, ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye ak kii di Abdoulaye Daouda Diallo, tudd nañ leen ci dialogue boobule.
Jërëjëf Ibrahima Diame. 14 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñu doon yëngu nag semaine bi yëpp te dégguñu dara lu jóge ci ministre bi yor njàng mu kawe mi. Étudiants ya nekk ca université Gaston Berger amal assemblée générale tey ji ci altine ji nag ngir seen kàddu jëpp. Ñu ni nag 2024 at mi ñu génn rek 5,000 6,000 yu manqué tuuti nag yóbbu nañ leen foofee te amul lenn lu ñu leen dolli ci ay mesures d'accompagnement. Loolu nag ak rawatina li war a ñëwaat ren ji dolliku ci moo tax nag ñuy artu. Mouhamadou Kara Sadio lañ ci déglu, kenn ci étudiants yeeg Ousseynou Diop.
Ko dul le ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation bi nga xamante ni moo di Abdourahmane Diouf, nga xam ne daf fi jëloon ay engagement yoo xamante ne depuis mois d' octobre, chaque jour mu convoqué ñu ay rencontre, chaque jour mu ne ñun bâtiment yi nga xamante ne nii moom la ñuy revendiquer dinañ ko commencé. Mënuñoo gis dara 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 boobu ba léegi. Jox nañu fi ay à maintes reprises bi nga xamante ne nii moo di ay rendez-vous, jox nañu ay dates yoo xamante ne respecté wu ko. Mois d' avril bi nga xamante ne moom lañ génn, waxoon na ne dinañ commencé li nga xamante ne moo di chantier yi, boobu ba léegi gisuñu dara. Mois de juin bi nga xamante ne nii moom la ñu dëgmal, waxoon nañ ne dinañ commencé li nga xamante ne moo di chantier yi, boobu ba léegi gisuñu dara. Coordination des étudiants de Saint-Louis nag nekk benn kuréel boo xamante ne kuréel bu responsable la, di wax ne li nga xamante ne mooy situation bi nekk fii ci université bi, commencé parewuñu sax pour bàyyi li nga xamante ne moo di combat bi. Combat bi dinañ ko continuer ba nga xamante ne nii suñu revendication yi nga xamante ne moom la ñuy porté fii ci université Gaston Berger, mu nekk ay combat yoo xam ne combat yu légitime la, parewuñ pour bàyyi ñu ko, pour bàyyi ko. Te lépp loo xamante ne nii xew na ci biir université bi, responsabilité ki nga xamante ni moo di Abdourahmane Diouf mooy ay di leen wax ni que nañ rangé wu ci ginnaaw coordination bi, combat bi day continuer incha Allahu rabbi. Merci beaucoup.
Ñu dem ba Kër Matar Suuna ca Ndramé Escale. Ñoom nag bëri na lool lu ñu manqué. Ñu ne nag lu jëm ci ay yoon, kër docteur ak i école. Looloo tax nag ñu ni ay jafe-jafe rek la leen di jural ñoom ak gone ya fa nekk. Ñu doon amal nag ziara boo xamante ne ni ci la ñuy gàmmu at mu Yàlla sàkk nag Alaaji Baaba Xoore Touré.
Moom nag la ñu jagleel gàmmu googee, ca la ñu profité nag wax seeni jafe-jafe. Dañ ciy déglu Cheikh Mohamed Touré, porte-parole lu njaboot ga, ci micro Fatou Mbow.
Poste de santé bi, waaye ñi ngi sant Yàlla ci li nga xam ne moom ba tey ci mu ngi jógee ci sëriñ bi, li moom moo ko war a samp. Ñu ngi ñaan état mu jàpp ci dimbali ñu comme ni ko sëriñ bi defee Taïba Niassène, war ñu moom li mu wax rek. Ñun nag dañoo bëgg bokk ci ñuy tari dëkk bi soxla na ndimbal, parce que 9 kilomètre Ndramé Escale ak fii ay bëri na ñuy jànkuwanteel, jigéen ñi am doom di am problème. Moo tax ñu ne nañ góorgóorlu ci barke sëriñ bi ak naalam ak xalaatam pour ñu mën a taxawal lii. Kii bi tamit ñuy wax tamit nu mu tudd poste non institut islamique bi soxla nañ ndimbal. Dëkk bi 8 daara mi ngi woon fi, waaye daara yëpp dañoo fay. Ñi ñaan Yàlla daara ji bu ko sëriñ bi sampee dootul fay pencam Yàlla, parce que dëkk bi dëkkab alxuraan la, dëkkab sunna la, dëkk boo xam ne la dafa sosi sunna, ñu toll noonu ñu tuddee ko Maxtaar sunna, kan Maxtaar sunna. Tund wi yëpp daara yi bëri fii lañ ñoon ñëw di jànge si. Sos nañ daara yi bëri bëri ci tund wi, ci daara ji dëkkoon fii ci dëkk bi.
Ñu wax ci daara yooyu ndax am nay gone taalibe yoo xam ne nag état bi nee na dinañ jóge ci mbedd mi, yalwaan mi daal di dakk. Fédération nationale des associations d'écoles coraniques fii ci Sénégal ni nag loolu àndu ci, ndax état bi lijjantiwu leen, joxu leen lu ñu lekk ba leen di jële ci mbedd mi ñu yalwaane di fa jële lu ñuy lekk. Ñuy sàkku ci kilifa yi nag loolu ñu seet loo xamante ne ni dinañu ko mën a def luy amal njariñ njàng mi, rawatina njàngum diine mi, te bañ a jóg di xët-xëti ci yalwaan mi. Dañ ciy déglu Mouhamadou Lamine Fall, mooy coordonnateur bi, ñu déglu ko ak Fatou Mbow.
Kon quête de l'aumône bokkul ak mendicité. Li ñuy def du mendicité. Moo boobu nañ ko génnee ci ñun. Dañuy nangu ci sarax depuis junniy at yëpp, sarax yi nit ñuy joxe moo yor daara ji. Loolu nag dañ leen wax ne mënul, kenn mënu ko fay jëlee ci diggante suba ak ngoon. Nañu def attention bu baax. Yeneen parti ONG yëpp ñu ngi leen woo, mais woy jur yi nga xam ne ñoo jur yóbbu ci daara yi, ñoom waa daara yi ñoo fa war a ëpp. Nañ leen déglu ba xam ñoom ñoo bëggatul wala déet. Donc vraiment assises yi bari na yu ñu war a waajalaat te waajaluñ ko. Loolu ñu ngi koy wax ñi nga xam ne ñoo yore organisation bi, parce que suñ ko defatit wala ñu ignoré suñu kàddu, parce que li may wax ni waxuma ko ci turu sama turu bopp, waxuma ko ci turu waa région Kaolack, turu waa Sénégal yépp laa koy wax. Ndax man maay premier, man maay deuxième vice président bureau national fédération nationale des associations d'école coranique du Sénégal, jiite comité scientifique bi. Suñu bëggee assises réussir, nañu gën a diglu. Li ñu gën a jaaxal sax mooy état bi nan lay wootee ay assises, ñu commencé ko di ko préparé, di def ay atelier, ñu xëy jàpp ay sëñ daara ci yelwaan, tëj leen ci kaso bi. Loolu lu doy waar la, c'est une intimidation. Beneen bi ci topp nag mooy pour la première fois depuis temps yi Faidherbe ba léegi ñu utiliser ay mots yu tëj daara. Dañu tëj ab daara, jàpp ne sëñ tere sëñ daara bi feek 5 at bu mu jàngale. Loolu aussi régime bi ñu ngi leen wax ne loolu seen ndam te itam nekkul luy defar seen bu der, te nekkul itam luy defar ci assises yi njëm. Xaw ma président de la République, xaw ma yëg na ko, xaw ma yëgu ko, waaye su dee yëgu ko na ko seet.
Tàggat yaram, Amadou Sabar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Makumba.
Ñuy tàmbaleeg waa Wakaam gannaaw tiis bi ñu delluwaatoon tey jii nag ci terrain bi.
Mu doon 25e journée bi lañ doon joué tey jii, ni nga ko waxee noonu la, waa Wakaam dóor waa Walidaan 1-0 gannaaw tiis wi nga xam ne amoon na fi ay bés yi ñu ñëw, maanaam seen capitaine bi di Fadiouf Ndiaye génn àdduna, ba tax na daal foofee ca stade Ngor xol ya tooyoon na lool ci teewaayu suñu ndaw Youssouf Bodian.
Ci ab banderole bu mag ñu def ci nataalu capitaine Wakam bi gaañu, ñu wekk ko ci ab tribune bu fees del ak ay supporters, ñu bind ci ndaanaan du dee. Match bi ñu dagg ko ci 20e minute bi, numéro 20 moom la Fadiouf Ndiaye doon sol, papam daal di ànd ak mbégte.
Xam nga lii rek dafa neex, surtout la paix. Te moom mu doon nitu rassembleur, nitu jàmm, nitu la paix. Vraiment sama xol sedd na.
Lépp kon matoon na ngir ñaax joueur Wakam yi, ñu daal di dugal ci minute yu mujj yi. Moussa Sarr moo fa jaar, Moussa Diatta mooy tàggat US Wakam.
Bi ma ñëwee regroupement, dama toog ne leen tey du ma def benn discours technico-tactique. Soo leen ñëwee nga gis terrain bi, yéen supporters yi lu ñu sol ak yéen li ngeen sol doy na leen motivation. 45 minutes yi gis nga équipe bi nu mu meloon, xawoon na timoré tuuti parce que ba léegi ñu ngi doon vivre seen émotion. Mais bi ñu dellootee vestiaire, dama leen ne 45 minutes yi man pour man c'est bien. Pourquoi c'est bien? Parce que da ngeen doon vider seen émotion. Et ce qu'on s'était dit mooy la mission. La mission, c'est quoi? C'est de faire plaisir à notre cher capitaine Fadiouf.
Walidane FC du bësam, donte sax amal na taxawaay bu baax ci gis-gisu entraîneur am bi di Sélé Dieng.
Jaale waa Wakam yëpp. Donc football Sénégal moo perdre tey moom. Ku seetaan match bi xam ne Walidane mérite pas de perdre. Peut-être Dieu a voulu récompenser Wakam, mais on ne méritait pas de perdre. Occasion yi ñu am sax mën naa ne Wakam amu ko, mais on a manqué de lucidité. Peut-être dernier geste bi lañ deful.
Ak ndam bi mu am, Wakaam nekk ci ñetteelu place bi, diggante mag ki jiitu di Jaraaf ñeenti poñ moo ci nekk.
Requin yi fas yéene wéyal xeex bi ngir delloo njukkal seen capitaine Youssouf Bodian ci stade municipal bu Ngor bu RFM.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Di fàttali ne Wali Wakaam mi ngi ci ñetteelu place bi ci classement bi, am 40 points. Waa Jaraaf ak US Gorée ñoo ko jiitu. Wax ba tey ci wàllum football ak Ligue 2, ñoom it ñi ngi doon jouer 25e journée bi tey ji ci stade Jagali Bakayoko. Douane nag dafa tembo ak waa AS Bambey, ku nekk dugal sa morom benn bit, muy résultat woo xam ne neexul entraîneur u gablu yi, maanaam waa Douane. Ibrahima Diouf teg ci ñaawlu na taxawaayu arbitre yi. Ñu teewlooy kàddoom ak Moustapha Fall.
Am nañu aussi 15 points yu ñu war a daw, waaye match bi ni ma koy jàngatee, en première période ñun indi woon nañu suñu équipe ci kaw, gêné nañ leen, mais li desoon mooy dal gi xale yi war a dal ci surface de réparation bi. Waaye jàngat boobu bi ñu ko defee, bi ñu ñëwaatee en deuxième période, rectifié nañu ba xale yi dugal. Waaye bi xale yi dugalee, dañu gaaw ñeeku seen camp, bàyyee bal bi Bambey, te loolu baaxul. Essayé nañ nag jéem leen wax ñu avancé, gêné adversaire bi comme ni ñu ko defee woon ba dugal.
Léegi nan nga ñu mën a expliquer ngeen mëne ba à la 87e minute Bambey revenir au score loolu?
Waaw, ni ma ko jàngatee rek mooy recul bi ñu reculé, c'est-à-dire reculé baaxul. Waaw, bi mu desee 20 à 15 minutes, équipe bi dafa reculé, te y a eu une faute de notre défense, parce que bal bi waa ji dafa waroon teel a génn ci moom suñu défenseur central. Malheureusement mu may ko 2 mètres, te loolu baaxul. Léegi nag dóor na ko, bal bi yegg na ci ligne bi, dugg na wala dugg, loolu man mënu ma ko apprécier wax dëgg Yàlla. Waaye ànd ak loolu, il faut que arbitre yi ñu jàppale. Man waxuma sax ñu jàppale ñu, waaye ñu neutre, ñu équilibré yi mbir yi.
Da nga jàpp ñu dañ
Xam nga AS Douane, ñun bu désignation génnee jeudi, ñun ñëpp dañuy daw di xool yan arbitre ñoo ñu arbitre. Xam nga loolu fitna la, fitna la. Contre Jàmbaar nii la ñu def keroog, ay bés bay nii la ñu def, tey it defaat nañu ko. Mais lii tamit ba kañ? C'est pas parce que équipe bi aussi amul mbooloo, ñaari nit lañ xaw ma ñetti nit, que da nga naan dara du ma ci fekk rek, lu la neex nga def. Déedéet, football du loolu. Ñun on demande pas que arbitre favoriser ñu, waaye dañu laaj arbitre boo xam ne rek Daf koy teg ci yoon.
ci yoon.
Lu ñu am mu jox ñu ko, lu adversaire bi am mu jox leen ko, loolu rek la ñuy laaj, laajuñu leneen.
Muy ay kàddu Ibrahima Diouf di entraîneur bu waa Douane, doon wax rek ci boobule max ak taxawaayu arbitre yi, mu ñaawlu ko loolu. Ñeneen ñoo xam ne amoon dañoo témboo tey ji, muy AS Cambérène ak waa ñaari tali, dañoo daje woon tey ji, ku nekk dugal sa morom benn bit. Waa AS Cambérène nag dañoo mel ne lu raté occasion wi ngir nekk ci deuxième place ci classement bi. Ba tey ci wàllum football ca biti réew, Saudi Pro League, ñu wax ci maanaam championnat bay am fële, 34e journée bi, Al Nasr bu Sadio Mané moom dañ ko dóor, ña ko dóor di Al Fatah. Attaquant bu Sénégal, doomu Sénégal bi nag dugal na bit ci 75e minute bi, waaye taxul rek dañoo ñàkk. Ba tax na daal Al Nasr duñu dem ca édition Ligue des champions bu Asie. Ñu jeexale xibaar wu tiis wi ak génnuk àdduna Ibou Faye, di ab ancien athlète, ñu gënoon koo xam ci spécialiste ci wàllum 400 mètres, 400 mètres et ak relais 4 fois 100, 4 fois 400. Moom nag nekkoon athlète bu jàmbaare koo xam ne yàgg naa sigil drapeau bu Sénégal ci compétition yu bari. Di ay kàddu yi Ami Mbacke Thiam, nekkoon tamit ancien athlète, ñu teewlu ko.
C'est vrai que bi ma jotee nouvelle bi tey daf ma bett trop, ak am tiis ak mbetteel ak naqar, ndax Ibou xam naa bu baax, ñoo defandoo carrière, même moo ma jiitu sax si carrière am, moo ma jiitu. Mais Ibou aussi bëri na lu ñu ànd dem ay championnat d'Afrique, dem ay Jeux olympiques. Ma fàttaliku l'an 2000 d'abord à Sydney. Avant loolu dem na Jeux olympiques Atlanta ak équipe relais 4x4, ñu dem final, jël quatrième. Ibou aussi ñëpp xam nañ ne athlète bu mag la woon, bu engagé woon pour Sénégal ak réewam, nekk de champion d'Afrique plusieurs fois. Donc daal vraiment Ibou daal nekk nañ ku rëy, ku athlète bu mag, ku amoon xol bu baax, bu rafet, bu bëgg réewam. Donc bi ma yëgee nouvelle bi daal, vraiment am naa mbetteel ak naqar, di ko masawu Sénégal, athlète yëpp, sportif yëpp ak sa famille aussi, di leen jox sama njaale ak njaale mouvement sportif yëpp ak mouvement associatif yëpp.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Ibou Faye Makumba bi.
Jërëjëf Amadou Sabar.
Dal leen ak jàmm. Mansour Faye tey lay fanaan guddeem gu njëkk ca kaso ba. Daanaka site d'information yi nekk ci réew mi yépp gontu dinu ko xibaar: IGFM, Dakar Actu, Sénégo, Sénégal 7, Bour News, Seneweb, Le Soleil ci Facebook. IGFM bind ne moom mi nekkoon ministre développement communautaire ak équité sociale ak territoriale ci nguurug Macky Sall, def nañ ko mandat dépôt. Président commission d'instruction haute cour de justice moo fa jaar. Liñ koy toppee nag moo di xaalisub Covid 19 ba ca mbirum ceeb ba, 2 milliards ak 700 millions ak 49 yoo xam ni dafa lupp. Bour News daal di fësal ab vidéo boo xam ni Aïssata Faye moo fa nekk, moom mi lee di doomi Mansour Faye, di yëkkati ay kàddu gannaaw bi.
Ñu yóbboo baayam ca kaso ba naan Yàlla rek. Rakkam jile di Adama Faye moom ne gëm nañ justice bi, gëm nañ ni yoon dina ko setal. Taax mu mag ma daanu ca Daaru Xuddoos Baay Laxaat ca Touba ba 11 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan moo yitteel IGFM ba tax ci www.igfm.sn Serigne Mbaye Sarr mi patron bu Sénécarto te ñu wax ni moom lee taax di ca andi ay leeral. Ministre bi ñu dénk wàllu dëkkuwaay yi Balla Moussa Fofana itam amal fa tukki nemmeeku, wax ni taax moomee bari na lool ay lënt-lënt ca wàllu tabax ma, ba tax mu ni faw ñu jël ci ay dogal yu am doole. Le Soleil ci Facebook di ñu xibaar ne Sénégal tey jii dal nay am borub 196 milliards ci xaalis CFA ci li ñu duppee marché titre public bu UEMOA, nekk nag loo xam ni wàllu fay gi ci 3 at lay dem. Thiès taaxi kaw ñoom defkati ñaawteef ya ñoo fa nekk di jëfandikoo dorog, boole ci itam càcc goo xam ni moo teree nelaw askan wa ba yandoor. Lii tax nag ñu ni faw kilifa yi dimbali leen ci wàllu kaaraange. Yëkkati yee lay xibaar ci Dakar Actu. Presse Afrique moom dinu xibaar ne congu ga amoon ca kër docteur ga nekk ca Ndukumaan ba ñu faatoon fa Mamadou Samba Diallo may infirmier chef de poste bu Arafat, am na lu ci yees. Gannaaw kan ca jàppoon, am na yeneen ñaari doomu aadama yoo xam ni gendarme ya nekk ca brigade recherche bu Kaolack ñoo leen jàpp ndax am njort lu ñaaw ci ñoom. Ama Baldé ak magam jile di Paate Balde, police ñoo ngi leen di wër. Sénégal ne lépp mi ngi am ci seen jarbaat bu ñu doon jéem a aar ba fa police wàccee ba tax ñu doon xaqanteeg ñoom. Biti réew ngir daaneel ca ouest bu Niger, lu gàtt-gàtt 40 soldat yu force spéciale yi daal dina leen di rey, ay jihadiste ñoo def lu ni mel, ay source sécuritaire ñoo ko baaxee AFP. Fi mbokk yi la ni yam ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.